Mbokk yi, lii du jàmm. Sëriñ bi këppoon yalwaanu Balla Gaye bi ko Boy Niang di daan duggaat na ci dëkk bi. Diggante Franc Ama Baldé, mu ne ma dafa am mbër mu ma ci jàppale. Dinañu wax ndax Franc lay jàppale wala Modou Lo lay jàppale. Lamb ji am na ku ne gis na Franc dóor Ama Baldé mu daanu. Am na ku ne ma gis na Ama Baldé ñu xëcc ko mu daal di rëpp. Dinaa ci laaj ndax loolu am na wala yan leeral la ci jàngale. Combat bu gën a mystique combat bi gisuma ko. Tey ñu ngi ko fekk fii ci diggu àll bi muy dëkk pël bi nga xamante ne moom mooy Ndoyeen Pël. Baayam nag mooy borom dëkk bi, baayam mooy ki jiite dëkk bi. Actuellement nag moom mi moo nekk ci dëkk bi. Ma fekk ko fii ci àll bi ñu war a waxtaanee lu bëree bëri. Sëñ bi, actuellement lamb ji la ñu bëgg a xamee nu muy demee.
Wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa radiyallahu an ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Hasbuna allahu wa ni'mal wakil wa ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli si yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla defal ñu tawfiq taysir bi jaahi mawlana rasulillah. Fii ci Sénégal ñu ngi nuyu waa réew mi yëpp, di ñaan Yàlla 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 def ci réew mi jàmm, def ko ci Afrique, def ko ci mboolem julli di fuñ mënte nekk ci àddina bi, alhamdulillah. Tey nag ñu ngi jëm ci bés boo xamante ne bésu xëccoo la.
Waaw.
Te ku ne Ndoyeen Pël nga ne Thierno Nourou Ba. Alhamdulillahi, buur yu bëri ci ron xorondong bi ak ci Dakar bi, alhamdulillahi, ci lañ foloo, alhamdulillah. Nguur nag wala pol te Yàlla moo koy joxe, lépp ci loxo Yàlla la nekk. Yaa ngi dégg? Ci loxom bi sel, innal fadla bi yadillahi yuti man yashaau wallahu dhul fadlil azim, Yàlla moo ko wax. Waaye Yàlla nag wàccul di ko def, dafa am ci waasitatu bu mu koy defee. Alhamdulillah, am na mbër moo xam ne ñun ñoo koy ngemb.
Allahu akbar.
Te incha allahu taala, Incha allahu taala ñun ñoo koy ngemb, te kenn du ko jàpp ci mystique, incha allahu taala.
Fii lay ngemboo. Allahu akbar. Sëñ bi, Franc am na mystique.
Déggoo ma de.
Waaw.
Njaago or bi iznillahi taala, kenn du ko jàpp si gàllaaj. Pexe bu nekk nag si boo côté gàllaaj moom.
Waaw.
Ah, loolu moom nañ ci noppal seen bopp.
Kon lamb ji gàllaaj kenn mënu cee jàpp Franc.
Déggoo ma de. Wàllu takk jant bi bu langee, nga xas salaali Muhammad walaali Muhammad, nga wax ay baat yi jàpp nit, sidditu nit, tayal loo yaramam, wala mu dem loo xelam ba mu jël loo xamante, xam nga dañ naan ko repp do ragal, ba nga jël tey risque yoo xamante ne mën na la indil defet foofu moom buñ ko fa xaar.
Waaw. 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 Mystique gu Ama ñu ne ci fulaado bi la ñaanloo. Te fulaado bi gis nañ ne mën nañ gàllaaj, mais surtout Guinée Bissau.
Xam nga mbiru xëccoo dernière seconde la, dernière minute la. Mën nga def lu nekk mu baax. Xam-xam yaatu na. Waaye ñun foqet.
Waaw.
Loo xamante ne dernière minute loo mën a def nga nangu yëfi. Alhamdulilah, am na luñ ci Yàlla jox, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Di si gërëm yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Yàlla mi nga xamante ne mooy jox ay ngëneelam ku ko neex. Loolu Yàlla def na ko fii ci dëkk bi. Mbiru xëccoo. Xëccoo laa wax de. Xam nga xëccoo mbiru présidentiel moo gën a jafe xëccoo ñaari ponkal ci géew ci benn takkusaan, nañ waxante dëgg. Xëccoo ay téeméeri nit moo gën a jafe xëccoo ñaari nit.
Waaw.
Xëccoo ñaari nit lu gëlëmal nit wala lu joom loo juumloo nit ba mu def li mu warta def, wala mu xalaat li mu warta xalaat mu def ko. Wax dëgg Yàlla lee ko gën a jafe, alhamdulilah.
Dégg naa buur bi bokk na ci ñi nga xamante ni mooy sëriñ si mu woolu woon ngir dénk leen lu bëri ci wàllum kaaraangeem. Gis nañ ay chef d'état ak kilifa yu bëri daan bàyyi ko fu ne, daan ñëw ci dëkk bi nga xam ne sa waajur moo ko sant muy Ndoyeen Pël, mais yow yaa ngi déplacé wu di dem fu ne di def li nga xam mooy ñaan.
Fii moom alhamdulilah am na mboot bi fi Yàlla def depuis ay téeméeri téeméeri at bi suñu bàyyi bi suñu toolu si ñun. Loolu nag Yàlla lañ koy sante. Ku nekk jëriñu na fi, ku nekk defuroo na fi, aajo ku nekk fajoo na fi. Loolu nag ñu ngi koy sante Yàlla, di ko gërëmee yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Laa xarwa kay nga ñëw Ndoyeen Pël sa aajo fajuwut, waaye ñëw fi sa aajo faju, loolu moom alhamdulillah.
Dégg naa ne te gis naa sax laay wax ne pour nga waaw.
Fii nii ñu nekk nag mooy Ngeeraan. Soo gisee tey commencé wuñ ca guy ga, ca xorondong ba, ca Dakar ba. Soo gisee ñuy ñëw ci làmb, ñëw si xëccoo.
Waaw.
Soo gisee ma indi leen Ngeeraan, dafa am sëriñ yi may waxal ci wàllu xëccoo làmb.
Waaw. Wàllu xëccoo làmb, garabu ngeer.
Waaw. Ak ci wàllu toj yàq dara. Mbir nga yàq ko léegi léegi bu mel ne tey ki nga ko defal léegi lu juddu, lépp lu mu fa fekkoon dafay faxas.
Déet, lii day raxas yaram nga bëgg a wax.
Déggoo ma de, lépp loo xamante ne nekk na ci nit ki. Lii ci Ngeeraan fii nañ koy liggéeyee. Fii dañuy def samp boo xamante ne incha allah lépp ci Yàlla lay jógee ko. Wa ma tasauna illa an yasha allahu rabbul alamin. Mbir yëpp Yàlla moo koy validé. Te Yàlla lum def am na li tax. Kon nag lépp loo xam ne loxoo koy def nit ak i taxaw ak i noppam mu def ko, fii lañ koy dindee vite fait incha allah.
Dama dégg ñu ne sërif da ngaa mën a seet trop.
Waa seet moom alhamdulillah, ku ne pël, nga ne ramlu, nga ne tomb.
Nit turam ak tur yaayam. Lu passé ay at ak liñ toll ak li ñëwagut. Loolu kay dañ la ci wax loo xamante ne yow sax fàtte woon nga ko wala xamoo ko. Dañ la ko wax nga soog a xam ne mos nga jaar fii. Wala lii mos nga koo dund incha allahu taala. Foo mënte nekk, sa tur ak sa tur yaay, ñu seetal la sa mbir, wax la sa lépp, incha allahu taala.
Sëñ Thierno Ba, bala maa dem ak yow ca fi njaq yi nekk, dama fa gis garabu xorondom gu raar. Maa ngi gis nag ñu koy romb di ron di dem di ron di ñëw. Ñu dem ca xorondom ba ñu waxtaanee secret bi ne ci xorondom.
Bi balaa ñu fay yegg, dañuy wax ne bayre bukki, waaye bayre bukki baaxul, da lay duggal ci tooxi duuna. Bayre mooy bi ànd ak ndam, bayre gaynde boo xamante ne xam nga ku am ndam bu rek naan man gaynde laa, mosoo dégg mu ne man bukki laa.
Waaw.
Kon nag loolu noonu fii la ñuy liggéey bayre boo xam ne niñ leen bëgg ba pare nag. Te ay victoire yu am njëriñ ak mbir yu am kawe rek ci ngay dugg, ci loolu ngay def incha allah nañ fa dem.
Ñu dem ci suufu xorondom bi waxtaanee li nga xam ne noonu di jógee ca garabu ga di ñëw ci fi nga xam mooy xorondom bi. Xorondom nag mbokk yi dañuy bàyyi sëriñ bi mu tojal ñu ci yan njariñ ñoo ci nekk.
Alhamdulillah, fii nag mooy xorondom. Ngeen gis melentaan yi di ko wër di dugg ki génn. Fii nii incha allahu taala ku bëgg am bayre ñu dégg la fu nekk, dégg sa tur bu ànd ak wërsëg, bayre bu am njëriñ, tukki, mboolem njëriñ yi nga xamante ne alhamdulilah Yàlla mu ngi koy defal doomi aadama yi. Secret boobu noonu fii leen koy liggéeyee, fii ci xorondong bi fii leen la koy defal incha allahu taala. Lépp luy wërsëg ubbeeku, bayre boo xamante ne nit ñi dañ lay bëgg rek, boo fi ñëwee si kattanu Yàlla Ndoyen Madane Ndoyen Pël fii ci xorondong bi incha allahu taala dina defal loo xamante ne benn junni sax bu nekkoon ci dëkk bi wala benn million, Yàlla bu koy séddale dina la ci boole bi jaahi mawlana rasulillahi sallallahu.
Jóge na fi nga xamante moom mooy ci suufu xorondom si jëm nag fi nga xamante ni moom mooy daj dëpp gi. Fii mu dugg noonu nit dugg na fi nekk millionnaire. Fii mu dugg noonu nit dugg na fi nekk milliardaire. Fii mu dugg noonu liggéey nañu nit ba mu dof tàggali ko sago mu dugg fi sangu jaare fa wér. Fii mu dugg nii cat jàpp na nit mu dem fu nekk ñu ne ko cat gi du dañ, mu dugg fii cat gi dañ. Mbokk yi bërëb bi mu dugg bëriwul ku téye ndomba tànk ci dëkk bi te duggoo ci bërëb bi. Mbir ñu yegg ci biir xool garaaw mi ngi nii. Bala maa ñëw ci ñett njaq yi damay dugg ak yow ci li nga xamante ni ñi ëpp ci réew mi jàpp nañ ne kenn dàqulu ko fi, muy boole góor ak jigéen nopp. Yaa ngi téye nag ñàppantaan.
Waaw, alhamdulillah, lii mooy ñàppantaan. Ñàppantaan nag ci zahir su jàppee du bàyyi. Góor bu bëgg a takk jabar ci sunna ak farata, nga bëgg nit ki xelam ak xolam mu jublu la ci jooni jooni, ci léegi léegi, ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci lii lañ koy liggéeyee. Mooy bi gën a gaaw boo xamante ne su jàppee du bàyyi. Ñëpp a ngi naan noob day jàpp du bàyyi, loolu amul, loolu du dëgg. Noob su xasee ba jàpp mooy luy soppi xelu xolam ak xelam mu jublu la. Lañ koy def nag ci naat bu góor ak naat bu jigéen lañ koy boolee. Da ngay jat bismillahi rahmaani bismillahi salaali Muhammadu walaali Muhammad teeɗe kum meeɗe kum mi teeɗima laalaɗe hoore kaari mbattumi ɗe laalaɗe hoore kaari ha lesdi tagge mo are nga takk. Nit ki su dee da ngay takk pour xeex dafa am nu ñu koy defee. Su dee da ngay takk pour nit ki jubloo dafa am nooy teewee xas bi di takk. Boo koy def nag waxtu bi jant bi muy génn nga koy def ak ba muy dugg, gudd ak bëccëg rek ñoo am, ñooy utu wante.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Léegi nag loolu boo ko defee nit ki su dee góor la, 3 fan laa la may incha allahu taala. Su dee ndaw si jublul wala ku góor ki jublul la, lépp loo ma joxoon nga ñëw ma delloo la ko. Te boobu ba léegi amul kenn ku fi mos taxaw ñu ne nañ ko delloo. Ñëpp ñu ko mos a defal ci 3 fan. Ku jigéen ki dina la jublu fal force ci kàttanu Yàlla. Su dee góor la tamit du toog du taxaw lu dul mu lay gis wala di la déglu incha allah. Balaa nga koy engagé nag di ko def nit, xoolaat dina la sonal, dina la topp moom, dina la lakkal wit. Te bu xasee bi jàpp man moom mënatuma si dara. Wasalaam incha allah.
Ñetti njaq yi nekk njaq yu doy waar, ñu décortiquer ko benn par benn. Njaq lu nekk li muy def. Bi ci njëkk njaq bi nga xamante ne sunguf xonq nga ci def.
Sigi waa nag lii mooy daqaar bu nekk ci xorondong.
Waaw.
Ku nekk xam na daqaar. Dañu naan jinne su bëggee daqaar ku yëg daanu. Lu tax ñu koy léebu? Xam nañu barabu jinne yu bëri dafay nekk fii. Am na lu fi nekk ñu naan xodor di xam nga bar bi ñu koy waxee ci olof. Mooy loo xam dafa am lu fay dëkk.
Waaw.
Di dimbali ay nit, di jëriñ, di ku jëflanteeg moom lu baax mu jëflante yow comme ni nga jëflanteeg moom. Foofu la njaq yi nekk incha allah. Bi si njëkk nag mooy bii.
Waaw.
Képp koo xam ne dañ la korte wala dañ la liggéey, nga dem hôpital nga xool ba sonn gisoo, nga gis sa jëmma ji loo xamante ne jaaxal na la, xamoo leen, wala nga dem sëriñ si ñu ne la lii la laala, fexe rek nga teg sa tànk fii, sunguf bu xonq bii nga taxaw nii jublu nii penku, nga laal sa yaram.
Waaw. Waaw.
Incha allahu taala. Maa ngi koy gën ci màggaayu Yàlla, ci mbaaxam, ci barke alquranu karim. Lépp lu mu fekkoon ci yow, dafa mel ne léegi léegi nga judd.
Allahu akbar.
Léppay dañ nag ak lu mu mënti doon.
Léppay dañ.
Muy kortu, muy liggéey, muy lépp loo xamante ne jafe-jafe yaram la mu nekk si doomi aadama.
Waaw.
Boo sangoo ci bii nii, incha allahu taala, gis nga nu mu fuuree ak nu mu mel nii.
Waaw.
Léegi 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 nga taxali koog jafe-jafe, incha allahu taala.
Xool nu muy fuuree.
Waaw, bii la, bii la, bii la, bii la. Bii nag ñu wax lu ci tal mooy ngént, nga xam ne lépp lay dindi, lépp lay faxas, incha allahu taala, mooy bu njëkk ba.
Lépp lay foxal. Bi ci topp.
Bi ci topp bii mooy sunguf bu verte bii nii ngay gis, mooy wàllu wërsëg ak bayre, ubbeeku.
Ubbeeku.
Déggoo ma de, soo doon nelaw sax wërsëg Yàllaa koy joxe.
Waaw.
Bari na kuy teel a xëy guddee wàcc taxul mu am wërsëg.
Du am dara, bëri na.
Yàlla mooy séddale te yàllay joxe, waaye nit ki nag dina sabablu. Waaye fii nii boo fi sangoowee, wallahi la azimi, doo ñeeg benn sa morom ci àddina.
Waaw.
Yàlla dina la ubbi te nit ñi dinañ la bëgg, dinañ la jublu, comme li ma ko waxee ci xorondong bi.
Waaw.
Loolu ñaar ñooñu ñoo connecté. Fii lañ koy defee, waaye ci xorondong bi lañ la koy liggéeyale, ñu defalee la ko fii, def ci sunguf bi nga sangoo ko. Nit ñi bëgg la, jublu la. Yaa ngi dégg li ma la wax, Yàlla ubbi say buntu wërsëg. Loolaal dafay barke, loolaal xaalis bi moom incha allahu taala foo tourné moom Yàlla dina la ci defal tawfiq ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci barke alquran.
Ci lu wér.
Wàllu samp, fol nit, xëccoo, yaa ngi ut place, yaa ngi xëccoo, ñi tukki noonu ñu soxla ay kayit, nga nekk ci réew mi, réew bu mu mënti doon mënoo fa am kayit, sa mbir bologe.
Waaw. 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 Waaw.
Fii nii dafa am lu ñu la fii liggéeyal bu soobee Yàlla, boo fi sangoobee lépp lay ut ci réew mi dina la yomb.
Allah.
Fii kuñ fi samp feeg ñëwoo fi kenn mënu laa sempi, demal fu la neex, defal mystique bu la neex, lépp loo xamante ne gàllaaj la utiliser ko.
Waaw. Allahu akbar.
Fii kuñ fi samp si kattanu Yàlla incha allahu taala, kenn kaa inan man kaana ak koo mënti doon mënoo ko dindi.
Waaw. Mënoo ko dindi.
Waaw, fii kuñ fi samp kenn mënu kaa dindi incha allahu taala.
Waaw.
Fiñ ko def moo tax ak niñ koy defee ak barab bi, barab bi sax billahi alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, ku aajab dul faju sax du fi ñëw.
Waaw. Waaw.
Loolu suñ mag ñee ko ñaan ba pare.
Kon ku mu neex mën nañoo sangu si fii.
Déggoo li ma la wax, yow boo xamee ne yow sa aajo du faju, boo waajee ba nar a ñëw fajar di nga fomm laa wax, di nga fomm li lay fommaloo sax doo ko xam.
Waaw. Da ngay fomm. Dëgg la.
Fii ku fi ñëw Yàlla dina defar ci biir ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke alquranul karim.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo, du ñu jël sa temps parce que gis nañ ne boobu ba léegi nit ñaa ngi rang di sangu ci di ñaanlu, waaye dama ne la gënal la leeral ci combat bi, ñu bàyyiwaat la nga dellu ci liggéey ba. Ñu ngi jégalu nag ci jël bi ñu jël sa temps nii ndax kilifa nga.
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, te julli si Yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla réew mi Yàlla na si Yàlla def jàmm, defal ko ñun réew mi ak ñu jiite réew mi, Yàlla defal leen tawfiq ak taysir ba luñ bëgg ci réew mi ñu mën koo def bi jaahi mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu tawfiq, muccal ñu, mosal ñu, musal ñu bi jaahi mawlana rasulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Tey docteur Thierno Ba la ñu fekk si woon tey, di borom xam-xam, di fajkatu aajo, di koo xamante ni baayam liggéey na lu nekk ci l'islam. Gis nañ lu mel ne gouvernement yi fi daan jaar yëpp, niñ daan ñëwee ci dëkk bi ba ci gouvernement yu bees yi di fi sàkku li nga xamante moom mooy ñaan. Bërëb bi di bërëbu ñaanukaay, di gërëb bërëb boo xamante ni ñetti njaqee fi nekk te daqaar gi tiim ko, lii mën naa def lu ne. Ay ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jëy Muhammad Rasul.